Wa auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki kër Cheikh Moussa Cissé, mbokki arif billah yi nga xam ne fu ñu mën a nekk ci jamono jii te jàpp ci mbiccam Cheikh Moussa ba àgg ci Yàlla mi seen borom, noo ngi nuyu ñëpp, nuyu gaa gën a tedd, gën caa màgg te gën a kawe, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ci rafaatale ay siyaar yu kawe, di ko teg ci loxoy suñu xalifa bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Alaaji Keba Cissé, xalif kulli arif billah bu nga xam ne Cheikhina Cheikh Moussa radiallahu taala anhu njàmme daaru moo ko nandal. Di nuyu rakkam ju tedd ji Seydina Cheikh Alioune Cissé Babul Madinatul Ilmi, di ñaan Yàlla maase leen a sàmm ak seen mboolem yi rakk ak mboolem cheikh si nga xam ne ñoo àndoon ak borom daaru ak seen mboolem yi njaboot ñi ci jiitu. Yàlla na Yàlla saxal seen gërëm te tas ñu ci seen barke. Waaw, majjal général bii nag ñuy def mu jëm ci toolub Tuuba bi nga xam ni Cheikhina Cheikh Moussa radiallahu taala anhu suñu sëriñ moo ko amaloon ngir liggéeyalu ko sëriñam ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne ku ko fi toogal ci xilaafa gii ci yoonu murit, hadiya joojee yaay borom. Mu fas yéene dem nag ci altine bii ñu jëm, insha Allahu, tombeeg le 12. Ñu ciy woo nag ci màjjal général bi mbooleem góor Yàlla yi ci daara juñ mën a nekk, maanaam ñu jaayanteeg Cheikh Moussa ci tool bii nga xam ni Xaadim Rasul la ko jëmee. Addiya ju jóge daaru la fa mu jëm muy Tuubaa ga nga xam ni mooy xibla ak daaru. Kon ñu maase cee xam ne képp ku nga xam ni la Cheikh Moussa waxoon dégg nga ko, mooy xam-xam bii de dees na ko maye, waaye barke bi nga xam ne ku ko am am nga la gën, nee na des na koy jaay. Kon ñu ngi woo mboolem góor Yàlla yi, li nga xam ne jóge na ci toolu Tuubaa ba, te képp ku nga xam ne taalibe Cheikh Moussa nga waroon doon ku futteeku takk sa ndigg nekk ci tool boobu xidmaal fa Cheikh Moussa. Kon buntub xidma boobu tëjuwut, mooy bu kenn xeeb dërëm, bu ci kenn xeeb junni. Numéro bii ñuy tàbbal nag, képp ku nga xam ne ni tàbbal nga ci sa ñaq, danañ ko maase dajale jébbal ko Cheikh Alaaji Keba mi nga xam ne mooy xalifa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, muy 77 502 45 68, di numéro Cheikh Saliou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Kon ñu ngi ciy woo mboolem taalibey Cheikh Moussa yi, di ci woo mboolem sangi Cheikh Moussa yi. Képp ku audio bi fekk ci barab da ngay taalibe Cheikh Moussa, tàllal nañ la sa loxo, ndax liggéey bi hadiya ji Cheikh Moussa moo ko yoral borom Touba. Kon ñun njabootu Cheikh Moussa gi, suñu hadiya ñeel Cheikh Moussa ci liggéeyal ko ci tool Touba boobu, amul kum ci waru ci képp ku nga xam ne daaruy sa jublu. Kon bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ñi ngi wax ay ca rijaalullahi yi, ay ca rijaalullahi yi. Ci hadiya jooju nag ñuy laajte nii, Cheikh Saliou ubbee na ko, teg na, def na ci 100 000 francs. Maam Thierno Karang teg na ci 5000 francs. Serigne Khadim Ndoye tàbbal na 5000 francs. Cheikh Idrissa Diouf tàbbal na 10 000 francs. Baye Mortala Kourous tàbbal na 10 000 francs. Soxna Oumy Gumbala tàbbal na 20 000 francs. Serigne Cheikh Faye tàbbal na 10 000 francs. Serigne Mbala Dramé tàbbal na 5000 francs. Serigne Makhtar Dramé 5000 francs ñëw na. Loolu yooyu ñuy tudd nag ak ñu takkoo takk yu fi ñëw, waaye ñoom ñi ñëw nii ak ñi ñëw gut ñëpp, liggéeyal Cheikh Moussa ngi ci seen kanam. Te tool Touba bii mooy buntu bu nga xam ne buy dal muy dal. Képp ku bëgg ci maanaam barkeeb Cheikh Moussa bi, fas ko ci te tàbbal ko ci hadiya juy dox ci diggante ak borom daaru borom Touba la. Te ñu ciy woon ak mboolem axlu bi ci mboolem seen fu ci waay mën a nekk te dégg audio bii, sa woote la ci màjjal général bii nga xam ne ñun axlu bi ñoo koy màjjal ci suñu ñaq. Ndéem maanaam gis nga ko ci suñu ñuqi, ndax ñaq nga romb na, kon na ñuqi ci suñuy hadiya jox ko Cheikh Alaaji Keba, mu boole ko tool Touba bi, ñu yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Mountakha.